Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaaraku alxarakaat wa tudcafu alxasanaat. Summa salaatu wa salaamu ala nabii rahmati wa kaashifi algummati wa shafici alummati wa ala alihi wa sahabatihi. Alhamdulillahi xatta yarda. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin almurtada wa ala alihi wa sahabatihi dhawi tamkini wa rida wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin yalqa almuslimuna alfawza wa rida. Bokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene rek sof li ma sosoon ak yow démb ci 20eelu yaa ayyuhal lazina amanu nekk ci suratu nisaa yi. Waxoon naa la ko, muy yaa ayyuhal lazina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili. Ma waxoon la ne nag baatil jooju lu sakkan la, suñ ko waxee dugal na riba, lekk xalal ci riba, leble dërëm fayeku ñaari dërëm, wala riba gi nga xam ne ribal fadli lañ koy tuddee, muy boobu ma wax la, ak riba nasi'a bi nga xam ne moom yéexee ko tax a xaraam, te ma waxoon la ko ci yaa ayyuha yi paase woon. Lu mel ni benn kilo jën, 2 kilo dugub dagan na, waaye jox ma rek te indi, amul ma dem indi. Mbokk yi si pilu fële ca soow ma ak meew ma, xëppalante ga dagan na, waaye daganul yéexe ga. Waaye buñ ne baatil, karta dugg na. Buñ ne baatil, sàcc dugg na. Buñ ne baatil, fëkk xalli jàmbur yi, buñ riposté nga jël seen bakkan ya dugg na. Waaye xataa buñ ne baatil, ngëñ ci njaay, ngëñ gu tegu ci kàcc dugg na. Waaye buñ ne baatil sax, nger dugg na, te moo ca gën a bon. Nger lu bon la, lu xaraam la, lu jara daw la, lu jara sori la, lu gaaw la ci yàqal nit ki. Tabaarakallaahu, mbooleem saraaya yi jiitu woon sariya ab yonantu bi yépp bañoon nger. Seetal yonantu Yàlla Suleymaan bi mu bindee buur ba di Balqiis leetar, ne ko innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim alla taalu alayya waatuni muslimin. Waaye waaye bu leen mbër mbërlu ci sama kaw di tiitaru, ñëw leen ngeen jébbalul ma. Ci la nag buur boobu Balqiis dagale gaayam ya, mu ne qaalat yaa ayyuhal mala'u aftuuni fi amri maa kuntu qaati'atan amran xatta tashhaduuni. Ñooñu nag ay nit la ñu am kartan te amuñ xel. Ñu ne ko qaalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid wal amru ilayki fanzuri maada ta'murin. Ñu koy xoo ci guerre, moo leen ëpp xel. Ci la leen tontu gannaaw bañ ko ne ko ñun de ñu am kartan lañ te am nañ armée, yow daal nag yaa yore décision bi, boo ñu joxoñee rek ñu dem xeex. Moom nag ci la ne qaalat innal muluka ida daqalu qaryatan afsaduha wa.
Wa ja'alu a'izzata ahliha azillatan wa kadhalika yaf'aluna de. Nu may def nag? Mu ne wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin fa naasiratun bima yarji'u al mursaluun. Man daal bàyyil ma yónnee ko kado rek, jéem koo nger, bu nekkee buuru àdduna dana ko jël, ma jëflanteeg moom. Su dee nitu Yàlla la du ko jël, ma dem jébbalul ko. Waaye keroog ba mu yónnee kado bi yonent Yàlla Suleymaan, Suleymaan dafa mer ne ah, kii dafa may jéem a korompu. Atumiduuna nii bi maalin fa maa aataani Allahu xayrun mimma aataakum bal antum bi hadiyatikum tafraxuun. Suratu Namli aaya 36. Kon gis nga yonent Yàlla Suleymaan, sariyaam bi dafa bañ lekk nger, na ko sariyaam yonent Yàlla Muusa ba bañee woon, te ci lañ ko wax yoon, ni ko sariyaam yonent Yàlla Isa bi bañee woon, ni ko sariyaam yonent Yàlla Ibrahima bi bañee woon. Yaa ngi xool Zul Qarnayni, keroog ba mu fekkee nit Yaajuuja yooya, ñu naan ko inna Yaajuuja wa Maajuuja mufsiduuna fil ardi fa hal naj'al laka xarjan ala an taj'ala baynana wa baynahum saddan. Lu mu wax? Qaala maa makkannii fii rabbi xayrun, moo gën li ngeen may laaj. Waaye fa a'inuni bi quwwatin rek, loolu dong laa soxla. Kon ñooñu dañ ko bëggoon a koromp, mu ne leen soxlawuma leen ko, li ma Yàlla defal moo gën li ngeen ma bëgg a defal. Kon nit ku baax du lekk nger. Bu la Yàlla mayee daraja, sa intervention mën a faj soxla yu bari. Daraja kenn du ko jaay, defal ña ko amut te Yàlla rekk tax. Su ko defee kon nag noonu la ko yonentu Yàlla Muhammad bañee woon. Gis nga benn bés dafa yónni benn sahabi yu bu ñuy tuddee Ibnu Lubbiya, mu war a dem indil ko asakaya. Moom mu dem ñëw indi ñaari mbuus ci waxin ne bii mana, bii yow yonent bi yaa ko moom. Yonent bi ca la mer, xoote ca jàkka ja, xéeg ca kaw minbar ba, sant Yàlla, bàkk ko ne maa baalul aamili nab'athuhu fa yaji'u fa yaqulu haadha lakum wa haadha uhdiya ilaya, afala yajlisu fi bayti abihi fa yanzuru ayuhda ilayhi am la, wallazi nafsi biyadihi laa nab'athu ahadan minkum fa yaxudu shay'an illa jaa bihi yawma alqiyamati yaxmiluhu, in kaana ba'iran lahu rugaa'un aw baqaratun lahu xuwaarun aw shaatun tab'aru. Summa rafa'a yadayhi hatta ra'aytu afrata ibtayhi fa qaala allahumma hal balagtu salaasan. Hadis la bopp, soo ko bëggee seeti demal ko seeti ko ci Buxaari yu ak Muslim. Buxaari yu mi ngi ko indi ci buntab imaan ak nusuur, Muslim indi ko ci buntab imaara ca safha 1832, Buxaari yu moom indi ko ci 6636. Yonentu bi ne lan mooy mbiru jaraaf joo xam ne ñun ñoo ko yónni? Xam na turam di, waaye Yàlla dafa bëgg kuy suturaal jaami Yàlla yi. Manoon naa tëb rek attaqué ne lan mooy mbaa mbiram Ibnu Lubbiya mile, waaye ma ngi ci biir, xam na ne moom la de. Ñu bëri ña fa newoon xam nañ ne moom la. Mu ne maa baalul aamili, loolu mooy waxe yarkat. Gis nga Yàlla bu nit defee tuuxi doona bu koy jàjji du jaar ca turam, dafay wax rek wa min annaasi man yashtari lahwal xadiis wa min annaasi man yujibuka qawluhu fi lxayaati dunya. Moo tax yonent bi ne maa baalul aamili nab'asuhu, lan mooy mbiri jaraaf ji nga xam ne ñu ñoo ko yónni, état waajal ko, gàddul ko këram ba muy ñëwee, jox ko paas ak devis yaag la muy fere waaye sama lépp, mu nekk missionnaire u état, maanaam état wutal ko passeport, wutal ko lépp lu ca war. Mu dem naan lii dañ ma ko faa may, sama collègue maire yaa ma ko jox ak yu kenn xamut, lii nag moom état bee ko moom. Déedéet. Kon nag yéen ñi nga xam ne état moo leen waajal ngeen tukki, mu jox leen passeport, yónni leen luñ leen fa mën a jox, Dugal leen ko ci état bi de, bu leen ko moomale seen bopp de. Ku ko ci def yowmal qiyaama Yàlla fudd sa ndigg de. Moo tax mu naan lii mën a lii yawa. Wallahi tee moo toogoon kër baayam. Yow moomu état yooyu, ndax boo toogoon sa kër papa, loola ñu jox la ci sa voyage bi, da nga ko fa mën a am? Déedéet, mbubbam état mi nga sol moo tax ñu lay xoolee bët booba ba yëkkati teraanga jooja teg ko ci sa loxo. Mu ne yonent bi mën a jàngale, mu ne bu toogoon kër yaayam mbaa kër baayam, ndax loolu mu ne dañ ma koo jox, dañ ko ko jox? Déedéet. Mu ne maa ngi gën ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, du ma yónni kenn, muy ñun état duñu yónni kenn, la ca war yépp ñu yëkkati ko jox la ko, ngay ñëw di wut loo ca xam. Lu dul ba yowmal qiyaamee la nga ca xam dafay soppeeku ak sàcc goo xenu. Bu dee gëlëm la, da nga ko xenu muy bëmm, bu dee nag la, da nga ko xenu muy nàññi, bu dee gàtt la, da nga ko xenu muy meem. Keroog la yonent bi wax loolu, yëkkati ñaari loxoom ya ba weex weex yi poqataan yi nga koy séen, mu ne yow Yàlla, ndax jotal naa ñetti yoon. Kon nag yéen ñi état di yónni, jox leen passeport diplomate, jox leen paas, ngeen war a dem doxi ay mission, naan sama commission lii la ak lii lañ ma fa jox ak déedéet, réew mi yépp la xabal mbubb. Kon liñ la jox lépp dellooxaat ko ci réew mi, ndax loola boo toogoon sa kër papa doo ko am. Lii la yonent bi jàngale. Kon ngir ak daw bañ ku lekk nger, mu waxaat ci beneen hadis ne arrashi wal murtashi fi naari. Am riwaaya bu ne laana allahu rashi wal murtashi war rais. Rais nag mooy kay dox commission ba. Yàlla rëbb na kiy lekk nger ak ka koy lekkaloo yëpp, ba rëbbaale kiy dox commission bi naan ko mën naa laa boole sama benn waay, boo demee da nga koy jox nangam rek, dana régler affaire bi. Bu paree jaar sa waaja ne ko ci marché bi laa bokk, dugal ma ci de, maa la yónnee client bi de. Yooyu yëpp mi ngi suñ penc mi nekk lu xaraam di lu bon. Gis nga ko tamit yonentu beeg ñi mu yar, noonu la leen yaree ñi ragal nger. Laajal Omar ibnul Xattaab, dafa mos a yónni benn gouverneur am bu ñuy tuddee Utbatu bnu Farqat, mu nekkoon ab xattekat ci dëkk bu ñuy tuddee Azerbaïdjan, nekk ca Faris. Benn bis mu yónni ndaw jox ko nakk ak naar, ne ko demal joxal ma ko Omar, pour bëgg nger Omar rek. Waaja ñëw guddi bëggut a fëgg kër Omar, mu fanaan ci jàkka ja xaar ba Omar julli fajar, mu door a ànd ak moom ñëw këram. Waaye ci guddi googu mu fanaan ci jàkka ja, dafa tëdd ba guddi mu gént kàddu ci diggu guddi gi. Kàddu gaa ngay wax ne yow sama borom, man maa ngi nii taxaw ci sa kanam, jublul naa la ak tuub, maa ngi ndokk sama bakkan. Waaye tamit su fekkee dangaa delloo tuub ga nag ci man, xoo naa toroxtaani ci sama bakkan. Moom waa ji xeewu ci kàddu gi muy laaj ku kàddu gi, ñu ne ko Umar ibn Xattaab bi mooy wax loolu, ne yaa rabbi ha ana zal aan bayna yadayka aqbaltu tawbati fa uhanniya nafsi am radadtaha alayya fa uafiya nafsi. Fa yaqulu almandub almabuus li hadha sawti man anta yarhamuka llah, fa yaqul lahu anna Umar ibn Xattaab. Ci nelaw bu bër setee rek Omar julli fajar, mu ànd ak moom dem ca kër ga, ne ko damaa ñëw guddi, ragal laa fëgg moo tax ma fanaan ci jàkka ji. Sa jaraaf ja moo ma yónni muy Utbatu. Bi Omar ñëwee ne ko toogal, xoo soxnaam Umu Kulsoom, ne ko Umu Kulsoom, yow mi tabaxal sa bakkan, waaye du xoo kuy boole ay koppoor. Yow baaniyatul nufuus nga, mais nekkuloo laa jaamiatul fuluus. Waaye xam naa gan, wutal ñu ñam wu ñu mën a lekk. Ndaw sa dem lijjanti, xamul lu dul mburu ak ay peppi xorom, mu tegal leen ko ñoom ñaar ñi bokk lekk. Ba ñu lekkee ba pare, Omar ne ko waaw, luy sa tànk? Mu ne ko sa gouverneur ba, muy sa juge bi nga samp fële ca réew ma Faris, ca dëkk bu ñuy tuddee Azerbaïdjan, di Utba, moo ma yónni, moo ma ne daal Moo la jox nàkk ak naar gile. Omar mer ba mel ni gaynde gu ñu tooñ gu nekk ci biir ak gol, ñëkkal xar-xaram ba, laaj ko ne ko: lii nga jox ma, ndax jullit yépp a koy lekk? Mu ne ko: déedéet, nàkk ak naar gi daal ci suñu réew ma dong lañ koy defaree, xamul feneen. Omar ne ko: demal ca jàkka ji ma bokkoon ak julli yow fajar, nga dem séddale ko fuqaraaw yow masaakiin ya fa nekk lépp. Te maa ngi lay xamal ne boo demee nga wax sa waa ji ne bu ma yónnee tee lii danaa fudd ndiggam. Xamal ma ko loolu. Waaja ñëw séddale nakk ak naar ga, jox ko ñépp. Solo nañ ne tabaarakallaahu dafa mujj na sax bind jaraafam ja leetar, jox ko leetar. Abi Usmaan a ko wax, mu ne Omar dafa bind leetar Utba mooma. Lu mu ko wax? Dafa ne ko: yaa Utbatu, innahu laysa min kaddika wala kaddi abika wala kaddi ummika, fa asba'i almuslimina fi rixaalihim mimma tasba'u minhu fi raxlika, wa iyaaka wa tanahuma wa zayya ahli shirki wa labuus alxariir. Omar ne ko daal: yow lii nga jox ma, jëlee woo ko ci sa fàggu, coono mayut la ko, jëlee woo ko ci sa fàggug baay, jëlee woo ko ci sa fàggug yaay. Yow amoo xalal, doon noo xalal, nga yëkkati lii ne yaa ngi ma koy jox. Maa ngi lay sant na nga reggal jullit ñi ci li ngay lekk. Li ngay lekk na ko jullit ñi lekk, waaye jiite nit ñi di lekk yàpp, ñee di lekk soom bi, boo ko defee Yàlla fudd sa ndigg ëllëg. Loolu la Omar wax jaraafam ji, ne ko mooy tandikul di xew ci lekk yu neex, xamee ay waruwaay yu baax, sol yére yu rafet, te fekk na ñi nga xam ne ñooy sa population bi nga jiite, ña nga nekk gën a ndóol, yére yu bon la ñuy sol, waruwaay yu bon, di jël ci ay yoon yu bon, boole ko di lekk lekk yu doy waar. Soo ëllëgee li nga reggoon lépp Yàlla dana la ko xiifal, ñoom lañ xiifoon lépp Yàlla xiifal la ko. Kon gis nga Omar ni muy wanee njiit ni mu war a mel carrément. Waaye waaye dafa bëggoon rek bu jëlee nàkk ak naar ga jox ko Omar, jaaree ca bu ëllëgee bu tarxiisee Omar du mën a fudd ndiggam. Omar ne ko: man nekkuma njiit loola de. Moo tax saahir ba xool Omar munut koo muñ, mu tagg ko ne: fa man yubaari aba xafsin wa siiratihi aw man yuhaawilu lil faaruqi tasbiha, yawma stahat zawjuhul xalwa fa qaala laha min ayna lii samanul xalwa fa asriha. Waaye ma zaada an quutina fal muslimuuna bihi aw laa fa quumi ila baytil maali ruddiha. Fekk Omar kan moo mën a garlanteeg Abu Omar, Abu Hafsin, kun yëla ci Omar. Waaye nag tekki woon ne mooy bàyyi Hafsa de, ñu buñ tarxiim déedéet. Hafsa tur la ci turi gaynde yi, waaye bokkut ak Hafsatu male li ko doon Aba Hafsatin la ñuy wax. Dañ ko koy wax booba xamagul sax Hafsatu. Moo tax kon tur la ci turu gaynde yi, ñu koy dàkkantalee Omar ne ko Aba Hafsin. Mu ne kan moo mën a fexe ba mën a niroog Omar? Xamut de. Keroog ba soxnaam sa ñëwee ngir rek am xemem te foytu ci nàkk ak naar, mu ne ko: nàkk ak naar gi nga tegal ma, bala ma koo sañ a lekk day fekk jullit ñëpp di ko lekk, ndax maa leen jiite. Waaye mënu maa jiite nit ñi di lekk yàpp, di naan boisson, ñoom ñiy naan ay ndoxam teen, nekk ca ndoxam robinet ya, xamuñu lu ñu lekk, boo léegi Yàlla fudd sama ndigg. Fekk booba mu ne ko, mu xamal ko ne ko suñu dépense daal lu ca des rek bayti maa la ko moom. Fekk booba soxna sa dafa gisoon ay dërëm. Ba mu gisee dërëm ya, woo Omar ne ko: damaa bëgg a dem jënd la ci nekk ak naar. Mu ne ko: waaw, foo jëlee dërëm yi? Mu ne ko: maa ko doon denc, bëgg la cee gutal nàkk ak naar, ndax gis naa ni nga soppeekoo, yaa ngi jeex tàkk. Mu ne ko: balaa ma koo sañ a lekk mu nekkoon lu jot loo xam ne mën naa ci jëndal nàkk ak naar jullit ñëpp, waaye man kenn te ñoom duñ lekk, man ta nekkati. Jëlal dërëm yëpp nga dem delloo ko ca bayti maal. Omar a maandu. Moo tax kon lii de mooy jikkoy Omar, di jikko yoo xam ne ma ngi ko royee ca yonantu ba, ndax afa Omar ak yonantu Ak après Omar ci yonantu bi duñ benn. Kon nag nañu bàyyi lekk xalali jàmbur ci neen. Lekk xalal ci neen riche ca la bokk, mooy njar. Jël lu bon jaxase ko lu baax, di ko jaayee prix lu baax. Yow jaaykatam ngooñ bi yaa ngi may déglu, bul jaxase ngooñam daaw meeg mu tawte ma ak ren. Jël mu ñaaw ma jiital ko, jël mu rafet ma teg ca kaw. Bu waaja xoolee saako ba foog ne lépp ni la mel, nga jaay ko ko. Boo ko defee ëllëg Yàlla fudd sa ndigg. Bul jël dugub ju bon di ko jaxaseeg dugub ju baax, jël dugub ju baax ja féetee kaw, soo lëgee Yàlla fudd sa ndigg. Bul jël soow mi di ko njarak ndox mi ngir bëgg mu gën a diis, gën a bari ci ay liitar. Waaja foo ne njaw maanaam a soow piir la, fekk njar piir rekk la. Soo lëgee Yàlla fudd sa ndigg. Moo tax yonent bi dafa mos a gis benn waay, tabaarakallaahu, buy jaay dugub, def ko ci saako. Yonent bi jël loxoom dugal ca biir rek, ma nga tooy xepp, la ca kaw nag ma nga wow rafet lool. Mu ne ko lii nag? Mu ne ko dugub ji dafa tawte. Mu ne ko lu taa nga jël li tawte féetale ko kaw ba kiy jënd mën a xam ne lii lii lay jënd? Di tegal ko ci ne ko man ghashana fa laysa minna, ku ñuy njar bokkoo ci ñun. Ñun ku ñuy nax rek mooy kuy nax jullit ñi bokkoo ci ñoom. Kon yooyu yëpp muy riche lu bon la, mooy njaree lu bon ci lu baax di ko jaayee prix lu baax, njaree lu ñaaw ci lu rafet di ko jaayee prix lu rafet. Yooyu yëpp dugg na ca sax nëbbu ayib. Li ngay jaay am na ayib, nga xam ko carrément, soo ko waxee kii jënd mu bàyyi, wala bu bàyyiwul lam manoon du ko ca manati, nga nëbbu nëppul rek bàyyi ko noona, xaraam na. Abi Hurayra mooy nettali mu ne yonent bi laa déggee mu ne benn góor da doon jaay sàngara, di ko jaayee ci biir gaal goo xam ne moo ko moom. Mi ngi ànd ak golo ci biir gaal gi. Léeg-léeg golo ya di jaxase ak yépp. Moom daal lam doon jaay ba mu bëree ba nekk ci benn njiise, golo ga jël ak njiise ga yéeg ba ca kaw gaal ga rek, mu juri xaalis ba, lii daanu ci biir gaal ga, lii daanu ci biir géej ga. Muy tekki ne la mu xam lu bon la. Te loolu kat Bayhaqi yu moo solo xadiis bi, muy tekki xalal ju bon loo ca mën a fàggu lu mu bëri bëri fa muy mujj rek. Golo sax bu xamee ne leew lii nga xam baaxut, waxuma la nit. Waaye gis nga ko maandoo taxoon ku ñuy tuddee Jariir, ku baax la woon, ab saxaabi yu la bu tedd. Dafa yónni woon benn xale ne ko dama jëndal ma fas. Xale ba dem jënd fas wa, di waxante ka ko koy jaay bañ juboo ci 300. Mu ne ko nag dañ maa jënd loo rek, waaye man du ma fay. Kuy fay? Mu ne ko sama kilifa ga muy Jariir, nañ dem ci moom mu fay. Ba ñu ñëwee Jariir laaj lu ngeen juboo, mu ne ko 300. Jariir xam ne fas wii ëpp na 300 ci ay dërëm. Mu wax waaja ne ko tee nga jaayee ko 400, waaja noppi. Mu ne ko tee nga jaayee ko 500, mu noppi. Mu ne ko tee nga jaayee ko 600, mu noppi. Mu ne ko tee nga jaayee ko 700, waaja yéemu ne ko musumaa gis ku ñuy jaay koo xam ne yaa yokku prix. La ma xamoon kay, kiy jaay moo daan yëkkati prix, kiy jënd di wàññilu, waaye yow mii jënd yaa mujj yokku prix. Yow nag noonu la ko jaay 300, nga dem a dem ba ne lii 700. Loo ko jublu? Mu ne ko damaa jaayante woon ak yonantu bi daal ci laahi biir bépp jullit, te man xam naa ne sa fas wii jar na 700, moo tax man maay jënd, waaye nangu ma koo jaay ci 300, waaye 700 laa koy jëndee, ndax su ma ko jëndee ci lu duhul loolu rek xor naa yonantu bi, te maa ne koon jaayante naa ak yonantu bi ci laahi biir bépp jullit. Kon gis nga saxaaba yi seen maandu, kooku kenn musul gis yëf ju mel noona, te ku ko jéem rek man ko. Su ko defee tamit noonu mooy seen jikko. Xoolal tamit Abi Sibaa dafa jaay benn waay fas wala gëléem. Ba mu génnee ba jënd gëléem ga rek, moom ma ko ko jaayoon di Abi Sibaa dab ko ne ko sa gëléem gi loo ko bëgg a defee? Mu ne ko gëléem gi de dama cee bëgg a war rek dem xaji.
Mu ne ko duuf na lool de, gis nga ni mu suuree, waaye nag bàyyil ma xàcc ko, ndax man xam naa ci moom ayib boo xam ne boo ko waree jëm Makka di haji doo xegg. Damaa foogoon ne da nga koy rendi, ma xam ne yàpp wii dana doy, dana duuf na nga ko bëggee, waaye comme nag yow da nga koo bëgg a jaay, da nga koo bëgg kon war haji, mënut loola, dama koy xàcc. Yow yaa ngi jaay nit ki xam ayib ba ca nekk, nga nangu ko koo xàcc, loola yombul. Waaye tey gaa yi dañ lay jaay portable boo xam ne kuy xamaj la, ñu réglé ko réglé réglé ba far la ko bamax rek, booy wane gannaaw mu yàqu. Ni def la ko ci montoor, def la ko ci oto, tabaarakallaahu, fexe ba alimence ba neex, boo taxalee mu tàkk rek, waaye wallahi bu la wanee gannaaw rek puusal mu tàkk la, nga am problème. Ñu def la ko ci yeneen bagage yi def yëpp, fexe ba jalañ ko waaji. Loolu la ñuy wax sax, da ngay dégg ñu ne jaar naa ci kawam de, wala ku mën a jaay lii, mu ne bàyyi rek ma fexe ba sëlam ko gaa yi rek. Waaye fekk nga dese nga le beneen sël mu ca kanam Yàlla de, jar na bàyyi xel de. Ndax jaaykat bu maandu, yonentu bi nee na bu yowmal qiyaamee dañ koy dekkil mu ànd ak yonentu yi ak siddiqin yi soo daaw benn rang. Attaajiru saduq al aminu maa annabiyina wa siddiqina wa shuhada. Kon loolu nekk na lu ama am solo. Bëgg tamit njaay te doo xor, doo tappale. Moo tax yonentu baa ngi wax ne sallallahu alayhi wa sallam, ñaari jaaykat mooy jëndkat ak jaaykat bi rek ñu ngi ci tànnaloo fekk teqalikoohuñ. Suñ dëggalee leeral la ca ne Yàlla def ca barke, su fekkee dañoo fen Yàlla gotti barke ba ne albayaani a bil xiyaari maa lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana buurika lahuma fi bay'ihima wa in kasaba wa katama muxiqat barakatu bay'ihima. Yonentu bee ko wax de sallallahu alayhi wa sallam. Seetal hadis boobu ci Buxaari yu bunta buyoo ci 2107, seeti ko ci Muslim bunta buyoo 1531. Boo demee maanaam da nga ko ca fekk. Kon yi la yëpp lu jar a daw la, nañ ci bàyyi xel. Xasaali yoo ngi koy wax ci bëgg ñu bàyyi xel, bañ a dugal njar, bañ a dugal tadliis muy nëbbu ayib, bañ a gëñ ci njaay. Mu ne yonentu bee wax ne man iqtataa xaqa mri'in muslimin bi yaminihi faqad awjaba allahu lahu nnaara wa harrama alayhi aljanna. Qaalu wa in kaana shay'an yasiran ya rasulallah? Qaala wa in kaana qadiban min arakin. Yonentu bi nee na képp ku dagg xaqi jàmbur ci sa ngëñ, sa ngëñ gee tax ñi gëm loo xamee ne nii da ngay kàcc rek. Wallahi jaay waa ji taxaw gëñal ko ne ko wallahi lii nga fay ma, fay nañ ma lu ko xëpp, waaye yow da ngaa bokk ci kër gi rek, waaye maag yow dañoo bokk sëriñ bi rek, wala dañoo bokk tariqa bi rek. Waaj a gëm loola ba tax mu jënd ko, te fekk loola nga gëñ dara xamu ci. Mu ne sa bopp rek ngay daggal safara. Saxaaba yi ne ko donte la loola lu tuuti la, mu ne donte benn soccab gaw nga doon jaay ab socc, taxaw ne fay nañ ma ci 4 dërëm, wala nga taxaw ne maa ngi ko jëndee 3 dërëm pour bëgg ñi man ci juróom, bu yowmal qiyaamee safara rek la lay jural. Kon yéen commerçant yi Sandaga bàyyi leen gëñ, marché HLM bàyyi leen gëñ, yéen waa marché Dior bàyyi leen gëñ, yéen waa Njaaréem bàyyi leen gëñ, marché Touba bàyyi leen gëñ. Rawatina nga taxaw naan yaa ngi gëñ ci sëriñ bi ak sëriñ bu mën a doon. Yooyu yëpp nañ ko bàyyi, def suñu mbon ak suñu caay-caay ba pare jël sëriñ bu tedd bu baax ne ko kaay signeel ñu ko. Loolu baaxul, te lu rekk moo fi xew daanaka. Yooyu yëpp lu bon la, dañ ko daw, dañ ko moytandiku, xam ne safara dong la ñuy jural. Njaay kenn du ca gëñ, nekk fa gëñ naan maa ngi ko jëndee nangam, gëñ naan maa ngi ko fay nañ ma ci nangam, gëñ naan moom kay première qualité la, marchandise am nangam la, Turki lañ ko jëlee nangam ak nangam. Wax a wax ba sa làmmiñ wi neex, nga bëgg ci, nga jublu ci rek loo mën a naxee waa ji. Te xam nga koo gis mu dul fenkat rek dafay jàpp ne bu jàppee boppam nit ñi day fa ne kenn du fen, loo ko wax rek mu jàppee ko muy dëgg. Ku dul naxee tamit dafay neex a nax.
Ndax dafay foog nit warul xam fitu di neema nax nit ñi di lekk seen alal. Ku dul kàcc day neex a kàccal, ndax day jàpp ne kenn du fen. Waaye jikko yi bu xasee nekk sa jikko, kenn mënu laa naxati, kenn mënu laa tax a tere nga tappale. Kon yooyu nañ ca bàyyi. Waaye yéen ñay jaay di peese nay daanu, waaye booy jënd mu daanu, booy jaay du daanu, booy natt di jënd fexe ba mu fees bay tuuru, boo koy jaay mës mësal ko, safara nga jëm. Alquran a ko wax. Wow mu ne waylun lil mutaffifiin allazina iza ktaalu ala nnaasi yastawfuuna wa iza kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun. Yàlla ne loolu baaxut. Kon lu ñu tuddee tatfiif muy mës mësal daganut, nañ ko bàyyi. Ni nga bëggee ñi jaayee la dee ko jaayee, ni nga bëgg a jëndee dee ko jaayee. Waaye booy jaay defar ba mu baax, booy jënd kon defar ñi defar la ba mu baax, booy jaay defaral sa bopp, bëgg a defaroo nit ñi, ku ko def bu yomal xiyaame Yàlla fudd sa ndigg. Bàyyi leen ko. Bàyyi leen tamit di présenté première qualité, waa ji ne indil ma ci quantité, nga jox ko deuxième qualité ba, mu dem génn, nga ne ko xas na génn marchandise mi jeex na. Wala koo xas xàcc nga ne ko bind naa facture bi jeex na, xas na génn pharmacie bi jeex na, duñ ko dellooti. Foo ko teg? Marchandise ma dajjiwuñ ko, dara soppeeku wut ca. Te yonent bi ne ku xàccal njaayam ku réccu, bu yowmal xiyaamee Yàlla xàccal la say rëcc rëcc. Yow nga jaay waa ji mu réccu, damaa bëgg a xàcc, nga ne ko marchandise bi kenn du ko xàcc, amatu ca soxla. Problème dikk na. Yooya nañ ko bàyyi, lu bon la, lu xaraam la, te nit ñu bari ci loolu rek la ñuy dund. Kon wax naa la alal ju xaraam, waaye tamit noonu Yàlla xaraamalee xalal ni la xormaalee bakkan yi, bañ ñi rey suñ bopp, bañ ñi rey tamit suñ morom. Bëgg bëgg gi bëgg bakkan moo tax mu xaraamal xaru. Kenn xamul droit di rey sa bopp. Yonent bi nee na képp ku xaru, ni nga xaru rek lañ lay mbugalee. Moo tax Alquran: wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahiman wala tulqu bi aydikum ila tahlukati. Yonent bi ne man taradda min jabalin fa qatala nafsahu fa huwa fi naari jahannama yataradda fiha xaalidan muxalladan fiha abadan. Wa man taxassa summan fa qatala nafsahu fa summuhu fi yadihi yataxassaahu fi naari jahannama xaalidan muxalladan fiha abadan. Wa man qatala nafsahu bi hadidatin fa hadidatuhu fi yadihi. Ba hadis bi jeex, yonent bi nee na képp koo xam ne ngay yéeg ci kawam montagne, plongé wu daanu dee, danañ la saxal montagne ci safara, ngay plongé wu di dugg ci biir, doo dund doo dee. Suma laa yamutu fiha wala yaxya. Nga béel ca. Ku naan tooke dee, bu ëllëgee da ci biir safara yaa ngi yore sa kaasab tooke bi di ko naan, sa butit yi juree ko, doo dund doo dee. Suma laa yamutu fiha wala yaxya. Ku jël paaka wala fetal dëbb ko sa bopp, bu ëllëgee moom lañ lay jox ci digg safara, nga koy dëbb sa bopp rek, doo dund doo dee. Buxaari yoog Muslim, Tirmisi ñoo génnee xadis boobu, jëlee ko ci yonent bi. Moo tax kon Xasan al Basriyu mu ne Jundub ibnu Abdullahi solo nañu ci ji jàkka, fa ma nasina minu hadisan wa ma naqaafu an yakuna Jundub. Mu ne tamit lam ñu waxoon fàttewuñ ko, te maanaam ragaluñ Jundub di jéem a waxal yonent bi lu mu waxut. Mu ne de amoon na góor goo xam ne dafa amee ay jam-jam, ray boppam. Fa qaala lahu, ñi wax ko ko mu rey boppam, ñu ne ko gaawal, gaawe na boppam. Mu ne Yàlla day wax ne jaam bi dafa gaawe, sama jaam bi dafa gaawe boppam, ma gaawe ko ci safara rek. Kaana rajulun juraahun fa qatala nafsahu fa qaala Allahu badara abdi bi nafsihi fa xaramtu alayhi aljanna. Jundub ne maa ko dégg yonent bi wax ko. Kon bu fi kenn amati lu la naqari ne yaa ngay xaru ji, yóbbu sa bopp safara rek la. Te koo gis muy xaru tàppet la, jàmbaar du xaru. Ndax koo gis muy xaru dafa am lu ko naqari. Boo nekkoon jàmbaar nag da ngay xeex ak lu la naqari rek ba gañe ko mbaa mu gañe la. Waaye yow soo demee xaru ji rek ngaa gaaw a jébbalul sa noon bi, lu la naqari kay da nga mën jox naa la sama bopp wax, yaa ñàkk fayda. Am na ci ñoo xam ne jonga ma dana leen tax a xaru, ñenn ñi seen doom tax leen a xaru, ñenn ñi xalal tax leen a xaru, Ñenn ñi ragal gàcce tax leen a xaru, ñenn ñi ay kàddu yu leen wax mu naqar leen ñu ne dañuy xaru. Ku ko ci def xam. Sëñ Mbàkke bu so de ba ko buñ ko rombeeg néew ba, ñu ne kii de dafa dee, lu ko rey? Ñu ne dafa xaru. Sëñ Mbàkke ne lu ko naqari ba tax muy xaru? Ñu ne dañ koo def lu ko naqari ci àdduna. Mu ne ba tax mu xaru? Mu ne waaw, fee mu jëm dana fa dajee lu ko gën a naqari te du sañ a xaru. Kon nag bu kenn amati lu la naqari ba mu tax laa xaru, yaa ñàkk fayda. Ki la ko teg nga dem xaru ji bàyyi ko moom muy dund, kooka gañe na la. Li la ko teg tamit continuer moom nekk fi, yow nga dem far dee yi. Te boo xasee dee kay yow moomatoo dara, la nga moomoon sax moomatoo ko. Kon yow la nga doon kaasal jotoo ca, la nga xamoon naka néew ñàkk nga ko. Kon koo gis muy xaru yambar la, jàmbar du xaru. Lu ko mën a dal day xeex ak moom ba gañe ko, mbaa mu xeex ak moom ba loola gañe ko, mais du gaaw a jébbal boppam loola ne ko gañe nga ma. Te saa yoo xaree rek ngaa gaaw a jébbal sa bopp li ngay xeex ne ko xaw ma kan man du ma fi nekk ay kur fa ñaante yow, gañe nga ma rek jeex na. Kon baleen xaru, Yàlla bëggut ko. Lim bëgg sa bakkan bi xormaal ko tax mu xaraamal nga rey sa bopp. Looloo waral mu xaraamal nga rey sa morom ngir ak fooraay ga. Kon bu ko kenn def, nañ ci bàyyi xel. Omar ibnul Aasi mooy wax ne yonent bi dafa leen a yónni woon ci benn xare bu ñu tuddee zaatu salaasili. Yàlla dogal mu ne ma gént, tëdd ba guddi ma gént mel ni kuy sëy ak jigéen. Guddi gaa nga sedd, ma ragal ne gannaaw bi ma géntee ma niw mi génn na, su ma sangoo danaa rey sama bopp, ndax ndox mi dafa sedd. Wóor na ma ne su ma sangoo mën naa rey sama bopp. Ma tiim, maa tiim carrément yore janaba, nekk ilimaanu mbooloo ma, maa leen jiite julleeg suba. Moom Omar ibnul Aas moo ko wax. Tëdd ba guddi gént, sangum janaba war ca, xam nga ndox, waaye nga ragal ne ndox mi ni mu seddee su ma ko jëfandikoo xee loru, nga tiim xéena yi aj janaba ja xemoo ca, nga jiite nit ña. Ci la boroom xam-xam yi jëlee ne ku tiim mën naa jiite ku jàpp. Kenn ku ne ngaa def lii sa farata rek. Ba ma jullee ba pare, Yàlla dogal ñu ñëw Madina, ma tudd ko yonantu bi. Mu ne ma ah yow Omar ngaa julli, Omar ibn Asi ak sa mbooloo mi, te fekk yaa ngi xamee janaba. Ma ne ko waaw waaw, damaa géntoon te guddi ga sedd, ma ragal ne su ma sangoo danaa xalku. Ma fàttaliku li Yàlla wax ci alquran ne wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahiman, ma tiim. Wallahi ba ma ko waxee rek yonantu bi ree, waxul dara. Kon da koo saxal, yonantu bi du noppeexale ay neen, bu duhutoon dëgg rek mu ne ko bu ko defati. Kon nag képp ko am ndox ragal ne boo ko jëfandikoo jëlee ca sosug feebar, mbaa nga jëlee ca dolleeku feebar, mbaa nga jëlee ca yéex a wér, jëlal ndox ma nga bàyyi ko fële te nga tiim. Soo ko defee rek am jàmm. Kon loolu laa mujj def. Wala taqtulu anfusakum rek, inna Allaha kaana bikum rahiman, ci laa ko xiyaas rek ma mujj tiim. Su ko defee kon nañ ci bàyyi xel Yàlla kon ni mu xaraamalee ñi lekk xalal ci neen, noonu la xaraamalee ñi sànq suñ bakkan yi ci neen, mbaa ñi sànq bakkanab jàmbur ci neen. Ku ko def bu yowmal qiyaama Yàlla fudd sa ndigg. Dañ ko bàyyi xel kon bu baax a baax a baax. Yaa ayyuhal laziina aamanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili, mi ngi noonu. Waaye wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahiman, mi ngi noonu. Balaay jay jeex mu ne wa man yafal zalika udwanan wa zulman, képp ku rey bakkan mbaa nga lekk xalali jàmbur yi ci neen, nga def ko ci ak jalgati ak ak tooñaange, bu yowmal qiyaamee man Yàlla ma duma la dugal la safara, te loolu lu ma yomb la. Moo tax mu ne fa sawfa nuslihi naaran te wa kaana zalika ala llahi yasira. Yàlla ni muy daanee laay rek moo lay daane. Moo tax benn arab yu jàngut alquran carrément, jàngut ko, waaye yëg na cof nga ak alquran, du jullit. Mu dégg benn jullit jàng ne wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min Allahi wallahu gafurun rahim. Mu ne ko li nga jàng lépp de baax na, mais gafurun rahim ji Munu cee tegu. Mënoo nekk jéggalekat di dagg loxoy sàcc yi, mënoo nekk ko xam yërmande dagg loxoy nit ñi. Demal nga seetaat li nga jàng. Dañ ko seetee rek, ndeke waajaa làq yàq laay ja, fekk asiisun hakim moo ca war a tegu. Mu ne waaw kay, ki nga xam ne ku not la ci nguuram, boole ko nekk ku xereñu ci mën a atteem, kookaa rek moo sañ a atte ne ku sàcc dagg leen loxo ba. Ki ko mën a wax hakim la mën a doon, ki ko mën a wax asiis la mën a doon. Waaye gis nga ko duul sax jullit, waaye dégg ni mu dégg aaya ji, waaye teg ci xafuur rahim rek, mu comparé ko wa saariqu wa saariqa, teg ci faqta'u ji rek, mu ne xatu ak maxfira mënuñoo ànd, ak xatu ak rahma mënuñoo ànd. Lii nga teg ci duhuma jullit, waaye Yàlla tegul ko ca. Dañ ko seetee nekk waaja yàq laaya donte ab jullit la. Kon Yàlla ni muy daanee laayam yi ñoo lay daane, kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Kon ñëw ak naa yow ci 20eeli yaa ayyuhal lazina amano jooju nga xam ne moo nekk ci suratu nisaa yi. Bu ñu fi Yàlla indee suba ci waxtu wi ci kartanam ak ci sañ-sañam, ma ñëw ak yow ci 20eelu yaa ayyuhal lazina amano ak benn, nga xam ne moo yaa ayyuhal lazina amano laa taqrabu salaata wa antum sukaara xatta taalamu ma taquluna wala junuban illa aabiri sabilin. Waaye loola suba lay doon ci waxtu wi, ci boo àndee kartanal Yàlla ak sañ-sañam. Lépp lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm ñàkk xam-xam ak ñàkk fasaax la. In uridu ila al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.